ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عونك يا معين وبك نستعين. عونك يا معين وبك نستعين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى.
Ànd ak Pastef, suñu xol yëpp sedd na wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax gudd fan gu ànd ak wér rek, barke Sëñ Touba.
Waaye nga xam ne ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel ci jataay bi. Day ñaan suñu borom boole ñu ci defal tawfiix ci barkeb alxuraan. Ginnaaw loolu ñu ngi beral ab nuyoo ak siyaar suñu gan yu tedd yu sell yi nga xam ne ñoo waral bis bi ak jataay bii. Di ci ndokkeel sama bopp bu baax a baax a baax ci turu daara ji ak waa daara ji, muy xale yi di jàngalekat yi. Waaye di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax ci turu sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yëpp yëpp, muy mboolem seen daara yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci wetam. Kon noo ngi leen ndokkeel bu baax ci jotaay bu sell bi, te ñaan sunu borom mu saxal ko te defal ñu tawfeex bu baax. Kon ci bañ a guddal rek, ginnaaw bu ñu leen nuyoo te ñaanal leen sunu borom fay leen lu kawe seen njort ci barkeb alxuraan, ci barkeb Sëriñ Tuuba, ndax am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ne lépp loo xam ne nii waaye yéene na ko ci sunu borom dana ko ko defal. Kon nag ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne nii andi nga fi yitte ba andi nga fi jàngoro, nga ñaan nga fas ci sunu borom saafaraal la ko. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ak yéene bu baax a baax. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa waxoon ne jotaay bu mel ni duñ ko toogee mukk lu dul ne sunu borom dana digal malaayka yi ñu wàcc seeni laab tiim ñu ak yërmandeem ak tiim ñu ak yërmandeem ju yaatu ja. Kon nag ñu ngi sàkku kenn maanaam yitte ju fi waaye andi rek ba yitte sa mbokk moo xam rek nga fasal ko ci bu baax a baax a baax a baax. Am nañ ci yaakaar bu baax. Kàddu gi nag mën naa bañ a gudd, ndax dañ koy tënk ci ñetti mbir rek yoo xam ne dañ koy tënk ci lu gàtt, ndax ñun moom ci kàddu daara ji la ñuy waxee ci ndigalu sëriñ bi lot ci lool nag. Ñetti mbir yi mooy jëmmi daara ji ci boppam, fan la cosaanoo ak fi mu toll nii ak fan lañu am yéene yi eggale ko fa ci kàttanu suñu borom. Ci biir loolu it daañu leeralaale mébét yi daara ji am ak yenn ci ndog-ndogaan yu sew sewaan yi nga xam ne ñoo ngi ñaan suñu borom ngeen ñaanal nu fa daara yëpp àgg, te xam nañ ne daara moom mënta ñàkk ay gàllankoor, waaye ñu àgg fa te ñëpp fekk ko ci daraje alxuraan. Su ko defee daara ji nag fi mu cosaanoo daanaka sëriñ bi leeraloon na ko ci bëccëg, daanaka dañ koy jaaraat jaar bu gàtt rek. Mel na ne mën Mbàkke mi itam leeral na ko léegi. Sunu maam Mbay Jaañ di sunu turandoo moom itam am na lum ci junj léegi, te mooy waajur wu tedd bi nga xam ne moo ne ci biir kër gi. Ñu koy ñaanal sunu borom gën a dëpp aw fanam, gën koo kàttanal bu baax a baax. Waajuram moom moo ko sosoon, muy sunu maam mu tudd maam Modou Khoudia Seck. Su ko defee moom itam li ko fi andi woon mooy li andi gaay yàlla yépp ci kaw suuf rek. Sunu borom moo ko nam ma liggéeyloo, jaarale ko ci ay jaaruwaay yu yéeme lool. Daanaka temps bi duñu may ñu di ci guddal. Kon moom moo ko sosoon, liggéey ci liggéey bu rëy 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 ba sunu borom dogal ab cëram jeex, góor gi wuutu ko ci 1951 ci li ñu dégg. Mën naa am nag mu am ay wuute yu doon waaye 1951 daal mooy li nga xam ne moom lañ jàpp.
Di nuyu mbokk taalibe yi fi teew yëpp, di leen ziar ñoom ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké ak xalifa général Baye Fall, képp kuy njabootu Serigne bi ak Cheikh yi. Di nuyu kilifa gi ñu fekk ci dëkk bi, di nuyu it Baye Mo Ndiaye mi ñu àndal muy suñu kilifa jóge ba Dakar ànd seeg ñun. Ñu ngi sant bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ci dëkk bi, gis nañ ko. Di leen seere nag ay kàddu ci jëmm ji nga xam ne moo tax ñu déplacé wu ñëw ba fii, muy Seydina Ousmane ak Serigne Cheikh. Lépp loo leen wax ci moom rek, loolu moo nekk ci moom. Te boo leen ñëwoon ba Ndakaaru, kër goo leen dugg, leen kii wax ci moom la leen kay wax ci moom. Seere bi benn la, am nay teggin, yëg na nit, Li muy def fonk na ko te bëgg na ñëpp. Te daara ji fa mu ko fekkoon, boo ñëwee tey jii xool fa mu ko yóbbu, nga xam ne li ngeen di wax dëkk bi dëkku alxuraan la, dëkku ziar la. Ndaxte ci suba ba léegi dem nañ ci ay barab yu bari te loolu jafe na lool, jafe na lool. Kon Seydina Ousmane dañ leen koy santale yéen waa dëkk bi, di leen wax ni lépp loo leen gis ci moom rek wane na ko fële ca Ndakaaru mook Serigne Cheikh. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndaxte nit bu fekkee ñi ngi taxaw ci sa kanam di la waxal lu baax, mën na am ngistal dugg ci. Mais Seydina Ousmane, même ñi nga xam ne da ngay dajeeg ñoom ci mbedd mi sax, benn kàddu lañ lay wax, muy kàddu ku baax la, ku dal la, ku yaru la, ku am diine la. Te it kilifa yi nga xam ne jox nañ ko seeni doom ca daara ja, saa su ne suñ taseeg yow dañ lay wax évolution bi seen doom yi di am ci jàngum alxuraan bi. Nga xam ne loolu jagleel la. Te ku ñëw ci dëkk bi xam ne Seydina Ousmane lii muy def da ciy juddu. Ñu soxla woon lool ku mel ni moom ca barab ba, suñu borom wommatal Seydina Ousmane mii. Bu fekkoon ñëpp jàppandi nañ, yaakaar naa duñ xaj ci kër gi. Fass Mbao koo mënti taxawal boo waxee Seydina Ousmane benn kàddu, loolu ñu ngi leen koy seereel wa yéen waa dëkk bi. Amuñu lenn lu ñu metti ci moom lu dul bëgg a mel ni moom. Ñun ñii dañuy roy ci moom, loolu dañ leen koy seereel. Deful daraay ngistal, lépp lu muy def Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak alxuraan moo tax mu koy def. Te bés bi bésub cant la ci moom, waaye bésub cant la it ci ñun, ndaxte barab yi ñu ziar ci dëkk bi, ku ko xool xam ne dëkk bi Seydina Ousmane mënul mel nu dul nii. Yéen waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen di seereel ni ñun ñëpp ci kàddu jëwriñ sëñ Massamba mii, ci baatu imam Baye Mou Ndiaye. Am na ñeneen ñoo xam ne bëggoon na ñëw mais dañoo am gàllankoor, waaye yaakaar naa képp ku ñëw it yaa ngi woote di nemmee ko du xool fan lañ toll. Waa dëkk bi ñu ngi leen di sant le Seydina Ousmane, di leen wax ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool. Kilifa gi ñu fi fekk moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ñu ñëpp ñu yàgg di ko féete ba mën di ko màggal ay ati ati at, mu doon bisub ziar boo xam ne dañ koy jàpp chaque at di ñëw di ko ziar ci dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi. Di sant Yàlla bu baax ci teewee bi ñu ko teewee, ndax jataay la boo xam ne jataayu kóllëre la, jataayu mbokk la, jataayu wisit, maanaam xeeñtu lu baax la. Ndax defoon ngeen ko daaw mu am solo lool, ren jii ngeen defaat ko, mooy wane ne kon jeexaat foo farab doom delloo ko sa loxo. Lii lépp nag bu amee, ñu ngi koy sante suñu Ousmane Ndiaye, moom mi nga xam ne fii la nekkoon doon fi jàng alxuraan, doon doomi dëkk bi. Yàlla ci dogalam muy dem ba nekk sowu ko gi di fa yëngu ci jàng alxuraan ak a jàngale, ba ànd ak mbokki taalibe yi na foofu yi, aw doxalinam mu doy leen lool, ay jikkoom doy leen, ak taalibeem doy leen, ba ngeen sàkku ci moom ne ko kat yow mii kat fa nga jógee war nañ faa dem xool. Te am naa yaakaar ne bi ngeen dikkee tamit la ngeen gis ci Ousmane, am naa yaakaar ne ci ñi ko yar mel na ne lu ko raw ngeen gis ñoom. Loolu sun fierté la ñu waa dëkk bi, sun ndam la. Ndax ni ko mun naa ko waxoon léegi, bu fekkoon dafa nekk Dakar nekk fa leneen, kon ñeneen xarit lay am, ndax kenn ku nekk ña nga bokkal bëgg-bëgg nga àndal. Waaye bi ko Yàlla xiiree ci alxuraan xasida, gis ngeen ñi ñu indil fii tey jii nii. Xam nga ne imaam mais kenn ku ne xam ne amul jot, waaye bëgg lu baax foo àggee ci daara ji fa nga koy fekk. Man dem naa fa ñaari yoon, waaye foo àggee fa nga koy fekk muy wax ci ñoom rafet, di leen tagg, te wóor na ma ne moom moo leen gën foofu, ndax magum jëm bu mel mënee wàcc ba ànd ak ay gone ak mbaax ma tax. Loolu doyu ko mu àndaat ak ay doomam ak sëtam, ndax am na ku ma wax léegi dama kee sama sët, war na may suñu bàcc na ma kee sama doomam, wax na ma it ay doom yi nekk daara xel comme yoo xam ne maanaam du bokk ñu ngi fi jël. Kon kooku ku bëgg lu baax la, kuy xeñtu lu baax la. Kon daal jataay bi mel na ne xam na loolu daal amuñu fa kàddu, waaye lu rafet moom ak lu baax rek ngeen bëgg. Waaye li jëwriñ wax daanaka doyoon sëkk sëkk.
Bu ngeen dikkoon Njaañ rek dem ñëw ci barab bi rek ba dem jàng fi xasida yi te waxuñ dara yi moom daanaka lépp leer. Kon wax yi day mel ne waxi mbégte la ak waxi kontaante ak wax sant rek. Di leen ñaanal seen jéego yi daal Yàlla na ko Yàlla def mu doon jéego yi tawfeex ak jéego yi taysiir. Bépp ku jógee mu doon sax yokkute àdduna ak àllaaxira ba faw. Te képp ku fi indaale jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara, ku fi indaale aaju Yàlla na ko Yàlla faj. Te képp ku fi teewaat ren bu déwénee Yàlla na fi teewaat, te lépp aajo fi ne Yàlla na ko Yàlla faj. Ñi ngi jégg lu baax, xam naa waxtu bi dafa jub te dañ ko war a kii, ñii dañoo war a dem Dakar ndax daa sori. Ñu ngi leen di jéggalu di leen masaw coono baax a baax a baax, di am mbégte loolu ci dëkk gi nag. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Mbër du ragal tiire nan koy fital ak i nag yu nu yafal bëgg jël bakkanam. Sama mbër du ragal.